Situation bi nag doon na mbir moo xamante ne wax dëgg fa Yàlla kenn rafetluwu ko. Ñaaw na ba fu ñaaw yem. Te ñëpp tiit ak njàkkare lañ tëddee. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom métti na quoi, rafetul benn yoon. Nekk nañ si jamono boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla kenn ku si nekk si ñun war ngaa mën a jël sa matuwaay. Surtout tamit état war a mën a gëstuwaat jeunesse bi quoi, jàppale leen. Man nee naa lii yëpp lu ko waral tey boo seetee ba seet amaana ñàkk liggéey bi la quoi. Yaakaar naa kenn ku si nekk tey bu la Yàlla jàppale woon ba nga am si loo suturoo yii nii yëpp doo ko tal. Mais jeunesse bi war nañoo mën a xoolaat seen bopp, changé waat comportement yi. Kenn ku si nekk xam nga nga doon sa kilifa wu bopp quoi, xam ne ba xam lii amul solo. Waaw, ndax ëllëg dañ koy layoog Yàlla suñu borom.
Naa si mun a témoin ndax man victime laa déjà si agression bi. Sama loxo bi soo ko gisee di nga xam ne lii jam-jam la. Dara waralu ko lu dul 11h 23h may dox si côté pont bi, trois boy, trois xale, seen âge matul sax 18 ans, ñu ñëw koj ma, génnee jam ne ma pour ma jox leen ko, man ne du ma leen ko jox, ñu forcenteeg man, jam ma si paaga pour mun a récupérer sama portable. Mais nag lu ko waral, man lu ma jàpp ni lu ko waral, sangara bi si la. Sangara bi dañ ko yombal xale yi. Fële nee ma nekk Grand Yoff, da ngay gis boutique alimentation boo xam ne sangara 100 francs, ay jag xaw ma Jakarta la xaw ma. Booy suñ ko xasee ba màndi du ñu ragalati dara. Suñu policiers yi su dama gis ni si manifestation amee loo xam ne dafa concerné lu jëm si nguur bi, dañuy jalonné tak gendarme yi fu nekk foo tourné gis leen fa. Pour lu des nag sécuriser population bi, ñoom da farlu wuñ si. Da ngay dañ lay kii sax nga woo, da ngay woo police, da ngay woote ba sonn, mais pour ñu ñëw rek problème la. Dañuy xaar ba après gars yi dem ñu ñëw foofu di ramasser booy yi foofu noonu. Def ay patrouille mais duñ def loolu. Policiers yi ngi si caserne yi toog, tant que dara xewul rek duñ génn. Man loolu tam lu may déplorer la. Fii Sénégal amul sécurité. Fii su la fi doon rey bëccëg ndar kam, su la fi doon rey soo yuuxoon ba sonn amul ku lay. Mais léegi jeunesse bi bëggatuñ, dañ bëgg lu yomb. Da ngay gis xale boo xam ne moo la ëpp doole di la ñaan ay 100 francs, di la ñaan ay 200. Loolu tamit lu ñu war a kii la quoi, lu ñu war a parents yi tamit foofu dañ leen lancer ñu veiller seen doom yi, di leen ñëw di leen defal formation, di leen veiller seen jàng, suñu jàngul ñu dem jàng métier.
Doomu aadama dafa war a xool digganteem ak Yàlla. Nit du découragé, nit day am pas-pas. Pas-pas boobu nag dañ la ciy yar. Ñu xam ni ñun ay sénégalais lañ te ay jullit lañu te àddina yàggut, dara yàggut. Agresseurs yu mag yi mooy ñi yor réew mi. Ñi yor réew mi ñooy agresseur numéro 1. Nit boo ko joxee fu mu liggéeyee jàpp fa sàmm ngoram, yaakaar naa du agressé. Ki ngay agressé la mu yor da koo dem lijjanti ji, da koo dem ñaqi. Yow boo gëmee sa bopp, gëm sa borom, doo agressé te di nga am. Liggéey naa wàcc ci affaire làmb, làmb ju tas, ma liggéey wàcc daj ak ñoom simol ba may dugg seen biir yëguma, damaa siggi rek dal ci ñoom. Jour boobu la ma wàccaale ak sama kóol lépp a dem, ma xam ne fii su ma riposté sama bakkan xaj na ci, ma aj sama garde.
Non, fu mu toll nii moom ñun dañoo tiit sax ñun, mais tiituñu si suñu bopp de, ci suñuy waajur ak suñuy rakk la ñuy tiit, parce que ñun moom ay góor Yàlla lañ, ñun ñëpp ragaluñ loolu. Mais ci lan la ñuy tiit? Lu mu bon bon am naa ay rakk yu jigéen, am naa ay mag yu jigéen, am naa ay jarbaat yu jigéen, lu ne daal ak ay mbokku yaa ma gën a xam. Ñun ci yooyu la ñuy tiit ci wàllum agression bi. Fu mu toll nii tar na trop, tar na trop. Billaa wallaa ñun instant bi nii, surtout suñu côté bi Liberté 6 bi nii, Liberté 6 Baraka bi nii, gars yi dañuy nekk di naan agresseurs yi fa lañ dëkk te dëkkuñu fa. Ñeneen ñooy jóge fële di ñëw foofu noonu di def naka sudul noonu, parce que ñun sax suñu biir, ñun suñuy jabar ak suñuy doom ak suñuy rakk ak ñëpp ñu ngi leen koy def, ñu ngi leen di agressé. Parce que côté bii nii moom dafa bëri trop trop agression bi. Da ngay romb sax tee sa téléphone, ñun ñëw dogaale ko yóbbu ko, nga wax ñu génne la arme ñaata yoon. Parce que ñun moom ay ndaw lañ, dañoo war a jàppale rek. Ñun liggéey rek la ñu am. Xam nga ni ñun buñ neexoon duñ liggéey, ñu dem def naka sudul noonu. Am nañ doole bi, am nañ fit bi, mais ñun duñ ko def parce que suñuy waajur la ñuy sóoraale kese. Te man ñaanuma la jël loo xamante ni lew ma ma koy jot samay waajur di ko dundee. Liggéey lum la mayul du la ko xañ, liggéey lum la mayul du leneen moo la koy may. Ay wàllum agression sàcc, comme keroog action bu am suñu koñ, kooku yaayam daa feebar, mu yor xaalis boo xamante ni ci hôpital bi la doon dem, comprendre nga, ci hôpital bi la doon dem, gars yi dogaale ko jël xaalis bi. Tey jii nii ak boobu da leen di topp ba seen biiru bàmmeel, ñooñu def loolu noonu.